Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare yéen ñëpp te di leen ñaanal jàmm, di ziar képp koo xamante ni mi ngi safoo ak jël tempsam ak ay connexion am, di làmb poosam, di jaayanteeg Yàlla ci liggéey bi Yàlla bi nga xamante ni association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñi ngi koy def, rawatina waa assistance sociale bu AATGW social. Sunu teewaay fii tey nag ñëw ci tànku Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, ci malade mental bi nga xamante ni association bi fekkoon na ci moom daanaka xaalis bu xaw a takku. Boobaak léegi ñu jël ko yóbbu ko hospitalisé ko hôpital psychiatrique Dalal Xel bu Thiès. Ba nu ko fa yóbboog léegi nag, wax dëgg Yàlla, gis nañ ni wér-gi yaram gi ak xel mi mi ngi dellusiwaat, mi ngi stable, waaye stable gul à 100%. Ginnaaw jéem nañ ci wàllu tubaab bi ba tubaab bi jox ko lijaasa yi ni ko mën ngaa génn, ndax fi mu toll nii taxawaay bi ñu la waroon a taxaw fii ci hôpital bi mat na sëkk. Taxut ñu pare ci, dañu koy jël indi ko fii nga xamante ni moo di diwaanu Sokone. Sokone nekk bërëb boo xamante ni suma sëriñ, suma sang, suma wasila, suma buntu ci Yàlla di Maulana Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf mi nga xamante ni moo ñuy jàppale ci sunuy cas yi nga xamante ni amuñu fu ñu leen yóbbu, jaaxle nañ, jàq nañ, jaaxle nañ ci lool, te xam ngeen ni amuñu, ñu am problème mu financière. Moom Maulana Cheikh Idrissa mu ñuy jàppale ci malade yi nga xamante ni ñu ngi leen di faral di taxawu ci mbedd mi te duñu am fenn fu ñu leen jëmee. Xam ngeen ni association Taxawu Ñu Wéradi amaguñu centre. Fii ñu ñëw nag ci diwaanu Sokone, ñi nga xamante ni ñoom lañ fi indi muy ki nga xamante ni mooy Soxna Aram mi nga xamante ni moom moo takkoon takkaay yu bari ya nekkoon fële ca diwaanu Mbour, Maulana Cheikh Idrissa jàppale ñu ci. Ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine Gassama nekkoon fële ca diwaanu Biafra, moom it Maulana Cheikh Idrissa Diouf jàppale ñu ci. Ki nga xamante ni moom mooy Daba Ndiaye, nekk ki nga xamante ni ñaari waajuram yëpp a génn àdduna, mu nekkoon ci mbedd mi ak tumuranke gu doy waar, moom it daanaka def na fi at ak 4 weer. Ak ki nga xamante ni moom moo di ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mbacke Ndiaye, doon doom ci mama Pauline Ndiaye, ak ki nga xamante ni moom moo di Ngañ Demba, nekk rakk ci ki nga xamante ni mooy Matar Faye, ak ki nga xamante ni mooy Babacar mi jóge fële ca diwaanu Saint-Louis ñëw fii, sang bu tedd bi jàppale ñu ci. Ñu indi fi ki nga xamante ni papa la tudd, ñu gën ko xam ci Alioune Ndiaye, papa Aliou Ndiaye, nekk fële ca diwaanu benn brak. Képp ku nekk benn brak xam nga ko, ndax li nga xamante ni moom la sunu borom def ci moom. Ñu indi fi wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni moom moo di Samba. Malade yi ñu fi indi ñu ngi toll ci 14 malade mental. Ki nga xamante ni mooy saytu seen wérgu yaram, di tàggat seen i jëmm, nekk fii ci daara ji, di jëwriñu daara ji, di Baye Alassane. Baye Alassane nekk jëmm joo xamante ni wax dëgg Yàlla damay wax ni Sénégal bu ñu amoon juróom ñu mel ni Alassane, kon damay wax ni Sénégal avancé na, romb na fii ñu fi nga xamante ni mooy sunu tolluwaay. Wéetu ci nag ndax ki nga xamante ni moom mooy Papa Laay di Baye Abdoulaye Diouf, nekk leer ci Mawlana Cheikh Idrissa Diouf, nekk ak moom ci daara ji fii ak soxna yi nga xamante ni ñoom la sunu borom tànn ñu nekk fii ci Daaru Salaam Kër Jàmm. Nañu dem xool malade mental yi ñu fi bàyyi woon, ndax seen wér gi yaram mi ngi yokku, ndax ñoom ñi ngi tane, wala feebar bi day gën a yokku, wala daal lan mooy li nga xamante ni tey moom lañ mën a am fii comme résultat. Ndax xam ngeen ni ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ñëpp nag, ñi fi nekk ñëpp wax dëgg Yàlla ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak sama jëmm ji moo tax sunu sang bu tedd bii jàppale ñu ci ñoom te Yàlla rek tax. Kon amaana dañoo doon ay ndaw néew doole lool, léeg-léeg ñi nga xamante ni indi nañ leen fi ñëpp seeni mbokk bàyyi ñu ak ñoom, waaye ñu jëlaat jël leen ñoom bàyyi leen ak Yàlla, xam ne Yàlla sunu borom rek moom lañ soxla ak fayam. Kenn ku nekk ci ñoom dinañ déglu ban réaction la am ak ki nga xamante ni mooy Bamba nekkoon fële ca diwaanu Touba, moom tamit bokk na ci ñi nga xamante ni moom ñoom lañ fi indi. Ci kanam tuuti daañu am ay laaj ak i tontu jëm ci kenn ku nekk koo xamante ni sunu borom tàggat na la ba nga ñëw fii, ñu ànd ak association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Naam amaguñu centre, waaye fii nga xamante ni fi lañ leen di centré mooy bërëb bi nga xamante ni mooy daara Maam Cheikh Idrissa Diouf. Bërëb bi nag soxla na ay jumtuwaay yu am solo. Bërëb bi soxla na li nga xamante ni mooy clôture daara ji. Gis ngeen tàmbali nañ ko, naam doole bariwul, waaye dañuy taaba taaba di dem ndànk-ndànk ba keroog mu yegg. Sunu yéene mooy clôturer daara ji ba mu yegg. Sunu yéene mooy tabax fi ñeenti néeg yu mag ngir bépp malade mental boo xamante ni jëleeti nañ ko ci mbedd mi, ñu indi ko accueillir ko fii, muy yëngatu ci dooleem, yëngal yaramam, dalal xelam, continuer ay traitement ci booru hôpital bi. Mu nekk lu am solo.
Mu nekk loo xamante ni état Sénégal war naa gëstu association Taxawu ñu wéradi ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def jëm ci ñii nga xamante ni bokkuñu ak ñoom ndey, bokkuñu ak ñoom baay, waaye ñoo bokk ak ñoom Yàlla, ndax ñoo bokk fu nu jógee. Te comme ñoo bokk fu nu jógee nag, gëm naa ni ñooy bokk fu ñuy dellu ëllëg yomal xiyaam. Ñoo fa bokkoon jubluwaay rek, ñoom ñoo fay tase. Kon Yàlla nañu Yàlla booleeg ñoom ba ëllëg yomal xiyaam mu tàbbalandoo ñu àjjana. Ak képp koo xamante ni mës ngaa yëkkati saw ñaq tàbbal ko ci liggéey Yàlla bii, yal na leen sunu borom fay, incha Allahu rabbul alamin. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy partenariat di jàppale Baye Pape Niang ci assistance sociale bu AATGW social, won naa leen ko, daara jaa ngi nii. Bëgg nañ balaa nawet bee jeex daara ji yegg, te bëgg naa te Yàlla rek tax ngeen jàppale ñu ci ngir daara ji yegg. Bu kenn xeeb sa dërëm, bu kenn yem sa dara. Ki nga xamante ni mooy borom bërëb bi laajuñu dara, waaye ku fi indi malaat nag war na nag yow mi fi indi sa malaat, wax dëgg Yàlla nga wàcc fi loo xamante ni moom lay dundee, parce que bu ñëpp indee malaat yi, malaat yi duñu am lu ñu dundee. Te léeg-léeg daara ji dañuy toog sax muy dëgër te duñu ko mën a wax, ndax jaamu Yàlla gi nga xamante ni moo nekk ci ñoom. Gis ngeen bi ñu yegsee, ñi nga xamante ni fekk nañ leen fi ak seen tarbiya bu rafet. Ku la ciy nuyu rek àgg ci suuf, ànd ak worma gu mat sëkk, ànd ak diine gu mat sëkk, ànd ak islam gu mat sëkk. Jërëjëfe Mawlana Cheikh Idrissa Diouf, membre la ci association Taxawu ñu wéradi, waaye bàyyiwul benn yoon doomam ji nga xamante ni moo di Pape Niang, ndax bu ko sëriñ sépp defee woon ni mu koy defee, kon benn malade mental du nekk ci mbedd mi. Kon gàcce ngalaama maam Cheikh Idrissa Diouf. Ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci biir xool ñi nga xamante ni ñoom lañ fi indi tañ am feebaru xel, ñu xool leen seen nekkuwaay, dem xool fi ñuy fanaan, dem xool seen dëkkuwaay, dem xool seen dundin fii ci daara ji, ba xam ñoom nan la ñuy dundee. Su ko defee yéen ñi nga xamante ni yéen a jóg pour jàppale ñu, ngeen jàppale ñu ngir ñu àggale liggéey bi nga xamante ni tàmbale nañ ko fi te Yàlla rek tax. Ñu ngi ànd ci terrain beeg waa cas urgent.
Illallah ya Rabbana la ilaha illallah. Bax la ilaha illallah ya Rab. Sang la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab. Rijalu la ilaha illallah. Abu rijal la ilaha illallah ya Rab. Ya Rasulullah la ilaha illallah. Rijal la ilaha illallah ya Rab. Ya Rasulullah la ilaha illallah. Abu rijal la ilaha illallah. Ya Rasulullah la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab.
Ngeen ko gisee, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moo di Mouhamadou Lamine Gassama ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mbacke Ndiaye. Kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar ñi bokkoon ci ñi nga xamante ni daan nañ fitnaal seen wayjur, waaye fu mu tel nii mu mel ni Mawlana Cheikh Idrissa waar wi mu ci bay fii ci daara ji am na lu mu def ci ñoom. Serigne, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Am jàmm kay.
Naka daara ji?
Daara ñu ngi góorgóorlu.
Lan ngeen fi nekkee?
Liggéey.
Ak lan?
Ak naan café ak ndékki.
Ak lan?
Ak sangu.
Ak lan?
Ak sikar.
Ak sikar.
Waaw.
Mën ngaa sikar?
Waaw.
Sikaral ñu ñu dégg.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndax mën naa xam laa ilaha illallah lu muy tekki?
Jànguma ko de.
Lu tax jàngoo ko?
Jànguma ko de.
Danga kaa war a jàng di.
Jànguma ko de.
Yow ngay wax laa ilaha illallah te xamoo laa ilaha illallah lu muy tekki.
Jànguma ko de.
Xam naa ne looy gën a yàgg di nga ko mën a tekki. Lamine Gassama, nanga naka mu?
Maa ngi fi.
Naka fii? Sigil sigil. Naka daara ji?
Daara jaa ngi nii.
Mi ngi neex.
Waaw, muy tane rek.
Fii nga xamante ni moom nga nekk ci daara ji, lan nga fiy liggéey?
Da ngay dem tool. Fi ndekkee tamit ñu ngi fi kiiwee tamit.
Yéen a ngi fiy ndekkee ak lan?
Ñu ngi fi añee tamit.
Yéen a ngi fi añee.
Waaw.
Mu mel ni Alaaji Mamadou Lamine Gassama, mu mel ni yow mii nga xamante ni yaa toog fii tey, lan ngay wax sa yaay ji nga xamante ni mi ngi lay seetaan?
Li ma koy wax mooy namm naa ko trop.
Ndeysaan.
Bëgg naa kaa seesi, bëgg naa kaa gis.
Ndeysaan.
Bëgg naa kaa gisaat daal, benn dernier souvenir, benn dernier pause quoi, nga xam ne su ma gisaatee dinaa ko mën a wax samay bëgg-bëgg ak li ma soxla si moom ak li ma soxla daal.
Léegi bëgg nañoo xam lan nga soxla ndax sa yaay mi ngi lay seetaan.
Man kay li ma soxla mooy fi ma nekk nii ba xam naa fi mos a génn ba ñëw ba jàkkaarloo waale kanamam wala am déet.
Sunu yaay mi ngi dégg loolu, nee na ndax fii mu nekk dina fi mës a génn ba ñëw jàkkaarloo ak yow. Kon xam ngeen ni bànneexu yaay am na cër bu rëy ci doomam. Du caagi ni dañu leen indil seen doom fii rek mooy abandonné ngeen leen wala won ngeen leen ginnaaw. Dégg ngeen ko li nga xamante ni moom la génnee, nee na ndax mi ngi xalaat ndax un jour viendra yaayam dina ko mës a tegaat bët. Moom mooy cër bi nga xamante ni moom la am ci yaayam. Bëgg naa gis ki nga xamante ni mooy yaayam. Bërëb bii ñu nekk nag daaray tarbiya la, ndax fa mu nekkoon ca diwaanu Caaroy Biafra, ba mu fa jugee ba léegi ñooñaa ngay nelaw, yaayam ma ngay tëdd di noppalu, ndax dund nag moom ay dundin yu doy waar a doy waar a doy waar. Waaye kon nag bu ko suñu borom jàppalee ba mu yëg si fii ci bërëb bi nga xamante ni mooy Daaru Salaam Kër Jaxam, mu nekk bërëb boo xamante ni bërëbu diine la, bërëbu tarbiya la, daaray tarxiya la, daara ja loo xamante ni ku fi ñëw mboolem loo fi indaale lu dëppoowu la ngërmande Yàlla, góor Yàlla yi dinañ la tàggat, yar la, delloosi la. Moo xam cigarette da nga koy bàyyi, moo xam beneen sineebar bu mu mënti doon da nga koy bàyyi, boo daan jëfandikoo sàngara dootoo ko naan ndax da nga ko dul gis. Bërëb bi fii amul rajo, amul télé, amul courant, daray bànneexu àdduna nekk fi. Fii bërëb la boo xamante ni jihaadatu nafsi fii sabilillahi rek moo fi nekk, jaayanteeg sa bakkan, tarbiyatu ruuxiya ngir àgg ci Yàlla sa borom ba ëllëg nga mën a jëriñ sa bopp, jëriñ sa morom te bañ a lor kenn ci askan wi. Sëriñ, ginnaaw bi nga xamante ni yaa ngi fii ci bërëb bii di daara Cheikh Idrissa Diouf, góor Yàlla yi ban taxawaay lañ lay taxaw?
May taxaw de. May taxaw.
Taxawaay bu rafet.
Taxawaay bu rafet.
Kan ak kan?
Alsaan. Bamba. Ablaye.
Bamba, Ablaye ak mboolem góor Yàlla yi nekk ci daara ji, moom mooy li nga xamante ni mooy kàddu yi sëriñ. Fii ban jafe-jafe nga fi am? Fii ban jafe-jafe nga fi am?
Am benn jafe-jafe.
Yaa ngi fiy sant Yàlla.
Maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi liggéey, maa ngi nelaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Loole de képp koo xamante ni daje na ci yow rek ak sant Yàlla rek rek lañ koy tuddee.
Waaw, duñ def lu dul sant Yàlla, waaye nag jaarale ko ci ki nga xamante ne tey mooy suñu wasila, muy Cheikh Idrissa Diouf, yaakaaru jaam ñi. Di la wax ne coono gi tar na lool, wax dëgg fa Yàlla, ndax activités yi ñu doon def yu bëri ci daara ji, amaana doon naa la ko wax ne la mënatuñ ko, ndax nit njaay ak i mbokk ak i noppam boole kook du gone bu ndaw, ab mag la goo xamante ne dund na ci société bi, dem ba tollu ci mag mi muskalaf kii nuñ ko ñuy waxati feebaru xel gane si ko. Bu ko defee ci biir loolu magum jëm ak i noppam yori dooleem am sañ-sañam, fa ngeen leen jëlee xam ngeen leen bu baax a baax a baax a baax. Ci fitna lañ nekkoon, boole kook di fitnaal jaamu Yàlla yi ci àll bi, ñu jël leen andi leen fii, da leen loolu da leen di bir ne bu dee waxtaan rek ak wax dëgg rek moo ñu tax a jóg, du yomb. Di nga jëflante ak ñoom ci doole, waaye di nga jëflante ak ñoom itam ci xam-xam. Di nga jëflante ak ñoom ci doole ci lan ngir ñu def li nga xam te ne tey moom nga bëgg ci daara ji, waaye di nga jëflante ak ñoom itam ci xam-xam. Ndax sëñ bi daf ñuy faral di wax ne borom doole bu yëkkatee ab dooleem jëmale ko ci yow, yow da ngay jiital sa xam-xam, ndax ci xam-xam boobee noonu rek nga ko mën a nootee ba mu fekk si la ci li nga xam te ne tey moom nga amee. Surtout ma jaamu Yàlla ji nga xam te ne dem na ba xelam tàggalikoo ba mu am feebar wér di xel. Li war ci yow ci jamono ji ne mooy li mu leen doon wax ay jamono, dalal ko te yaakaar Yàlla, wóolu ko te yaakaar Yàlla, kaaraange gi ci laa xawla wala quwwata illa billah min al azim nga teg ko ci loxoy Yàlla.
Am yéene ak pas-pas bu rafet nag sa diggante ak jaamu Yàlla googee noonu. Lépp li nga xamante ne war na ci yow nga def ko ci moom. Waaye mbooleem luy fitna ak fitna fu mu mënta yem, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy daj, duñ la ko nëbb. Ndax tey wax naa la sànq, wan naa la dëkkuwaay gi, buntu amuñu ko. Da ngay xëy di liggéey fajar teel, wàcce ay boor 1 heure 2 heures, xewlu ba noppi gontu, ay timis yooyu ngay wàcc ba pare nekk ci jur gi. Guddi gi nga war a dal jàmm, doo dal jàmm, ndax da ngay nekk ci daara ji di circuler. Ngir lan? Ay góor ak jigéen ñoo fi nekk ak ay tuutànk yu ndaw, te kenn ku ci nekk am na war na am sécurité boo xamante ne moom moo war sa diggante ak moom. Kenn ku ci nekk ci ñoom itamit war na am dund goo xamante ne moom moo war sa diggante ak ñoom. Kenn ku ci nekk ci ñoom itam war na am wér-gu-yaram gi nga xamante ne moom moo nekk sa diggante ak ñoom. Kenn ku ci nekk lépp li nga xamante ne warloo nga ak ñoom ci yoonu Yàlla, muy lan akub koddaay, muy lan akub jëmm ji nga xamante ne tey féex na, mu sangu ba set, xewlu ba regg, dal dalluwaay bu am maanaa goo xamante ne bu jugee dana ci sant Yàlla. Loolu de moom la ñuy ñaan Yàlla, képp ki nga xamante ne nekk nga fi ñu defaral la ko. Ba ngeen fi ñëwee ñun ñooy bokk benn xewul, amul kenn koo xamante ne nekk nga fi ñu xoolee la. Xanaa kay yow yaay ñëw ba dugg ci biir toog ak ñoom, ci ngay soog a xam ne ah comme ñii de ànduñu ak seen xel. Waaye fekkee ci buntu daara ji rek ngay taxaw, ñoom ak góor Yàlla ngay fekk ñuy toog di waxtaan, ñoom ak góor Yàlla ñooy bokk jotaay fii ci taal bi di waxtaan, kenn ku ci nekk ci ñoom ñëpp. Ba guddi jotee nag mu bir na dañuy teel a yeewu, nga ne leen dem leen dal. Waaye nag laataa guddi gi di jot ay booru timis yooyu noonu, ñoom ak tout tànk yi ak ñun ñii di wax ak yow la ñuy saxoo mooy tudd Yàlla.
La ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rab. Abu rijal la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab. Rabbana la ilaha illallah. Bax la ilaha illallah ya Rab. Sang la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab. Rijalu la ilaha illallah. Abu rijal la ilaha illallah ya Rab. Ya Rasulullah la ilaha illallah. Rijal la ilaha illallah ya Rab. Ya Rasulullah la ilaha illallah. Abu rijal la ilaha illallah. Ya Rasulullah la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab.
Ni mu la ko waxee woon, jaam daal ci Yàlla la jógee te ci Yàlla lay dellu. Te warwaay bi nga xam te ne tey moom mooy delluwaat jaam ci Yàlla ba mu mën a am akub tawféex ci moom, ba mboolem luy gàkk-gàkk, mboolem luy tilim, mboolem luy iñaan ak soxor ak bañante ak noonante nekk ci moom, boo ko bëggee dimbali rek te Yàlla tax, da nga koy jox mu tudd Yàlla ba noppi di xaatir ci Yàlla ba noppi di tawhiital borom bi subhaanahu wa taala. Lii daal jaam bu ko saxu ak ku mu mënta doon laa la wax. Ah loolu ma wax sànq, daba amoon na goitre, yóbbuñu ko hôpital de, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa laa la, demul hôpital, demul fenn. Te ba muy ñëw gis ngeen goitre bi noonu meloon. Comme lañ koy tuddloo leen la rek muy laa ilaha illallah, boole koog di dagaan ki nga xam te ne moom mooy Yàlla miy jëmoo laa ilaha illallah tey wuyoo ci laa ilaha illallah ngir mu saafara ay mbiram. Dëgg la, waaw sëñ Pape, sant nañu bu baax a baax te dinañ ci sawar lool ci tontu la. Waaw sëñ Alaaji moom wax dëgg fa Yàlla doon na jëmm ji doy waar. Mën nañ ne sax jamono ju muy soog a ñëw, ah xaaral ñu suturaal ko, ndax wax dëgg fa Yàlla ab jaam moom dee su ko weer, ñemewuñ ko, buñ ko defee rek pay bi dina wax ak ñun. Waaw, waaye daal doon nañu woon jikko ju doy waar, ju doy waar goo xamante ne man bu nekkoon man du ma nangu ñu wax ko, moo tax sañu ma ko wax seen micro bii nii. Wax dëgg fa Yàlla ak yeneen jikko yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla boo nekkoon ak ñeneen mun naa ne mën nañ kaa dàq mbala mu dem feneen, ndax ay jikko yu doy waar la yoo xamante ne surveillance Surveillance lay laaj, da ngay takkook moom ngir lan loolee noonu du ko mën a jëfandikoo ak ñi fi ne nii ak ñeneen ñoo xamante ne lu mel ni sëñ Gan ak sëñ Ndiog mi nga xamante ne moo fi nekk. Dëgg waaw sëñ Pape Ngañ dund moom daan dund ci mbedd gi mooy dund wagga. Dund wagga mooy di yor arme, doon ko sadik, doon koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla boo ko nee jàkk rek bu fekkee doo borom fit, waxuma la wax ak moom rek waaye xool ko rek doo ko def. Genre jikko joojee noonu ak dund googee noonu moom la doon dundee ci daara ci. Mun naa ne bu xëyee fëye la dem tëddi, arme gu nekk ci daara ji nag dana ko ramassé. Ba muy génn génnam bi fi bi passé fii rek mun naa ne jaasi la jël bokkoo ko ci ginnaaw. Te yéen gis ngeen li fi ne ay tuutànk rek ñoo fi nekk. Teewul nag Yàlla ci kàttanam ak mbaaxam dimbali nañu. Dem nañ ba xam ne kii da doon tux, te la mu doon tux doon na lu doy waar loo xamante ne day dem ba day wëlbati, day tàggale jaamam ak xelam, jaam bi ak xelam. Ka doon tux nag lu bari bu fekkee da ngay jékki-jékki dindi ko ci loolu, lañ naan sidit ga mbala li ka daan sawarloo day daal di doon aji ku tay te day sadik, mun nañ ne day xonet. Xonet googee noonu nag looy gën di dund ak moom suñu borom da lay xamal ne jaamu Yàlla ji lii nga warloog moom.
Mu nekk koo xamante ni nit ku baax la, nit ku tedd la, nit ku sell la. Waaye tawat bi nga xamante ni moom la sunu borom wàcce ci moom moo taxoon ñu jàppee woon ko ni dafa bon, jàppee woon ko ni fàqman la, jàppee woon ko mbooleem xalaat boo xamante ni nit am na ko mu doon xalaat bu ñaaw, ñu tuddee ko tur woowu noonu. Te fekk na moom Ngagne Madéguène Demba mii tur woowu nekkul woon ci moom. Lan moo nekk ci moom? Jikkoy nit ku baax, jikkoy nit ku tedd, jikkoy nit koo xamante ne am na yërmande. Waaye léeg-léeg ñu sàngoo deru koo xamante ni dañ ko bandone ci société bi, fekk na sunu borom dëxëñ na ci ñoom ay dëxëñ yu yéeme yéeme yéeme, ay secret yu doy waar. Ngañ, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Oui, maa ngi leen doon nuyu di leen ziar.
Naka daara ji?
Oui, daara jaa ngi nii rek.
Baa yaa ngi am tawfeex?
Oui, waaw, maa ngi am tawfeex quoi.
Naka fii?
Oui, fii mu ngi am jàmm rek.
Fii lan nga fii liggéey?
Ah, fii de, ah. Non, fii de damay ruuj quoi.
Lan da ngay ruuj?
Oui, waaw, ruuj quoi.
Mën nga maa expliquer nooy ruujee?
Oui, maanaam ñaxu boobu affaire yooyu quoi, yi mbaam yi di lekk fas affaire yooyu quoi. Oui, si àll bi quoi. Léegi di suñu ruujee ba pare après léegi wiki xam nga rek dugub lañ siy béy quoi. Oui.
Dugub ngeen ciy bay?
Lañ siy bay.
Ndax mës ngaa bay?
Oui, non, man mos naa béy nag benn yoon quoi.
Lan nga bayoon?
Mais li ma doon béy nag bëriwul quoi, bii moo ko deuxième fois wala quoi.
Bi mooy deuxième. Bi nga ñëwee ci daara ji ak léegi Ngañ, bi nga nekkee Dakar lan ak lan nga daan jëfandikoo ci loo xamante ni daan na la yóbbu ci beneen xaal?
Ah, man de ma nekk Dakar ba léegi. Non, ba ma nekk Dakar ba léegi moom xam nga rek fii laa nekkoon quoi, kees. Oui, mais dama bàyyi kees nag ñëw Dakar quoi. Oui.
Lan nga doon liggéey Dakar?
Non, ambulant laa doon job quoi.
Ambulant mu jëntal gi ñu gis la ci garage ñoom Baye Pape Seck, lan nga fa nekkee woon?
Ah, garage Baye Pape Seck. Non, dama fa ñëwoon am sama xarit yu ma seet si woon nag quoi. Oui.
Lan nga daan jëfandikoo ci lu yoon di tere?
Ah, man de, ah non, bon yamba cigarette rek laa doon tox quoi.
Bon yamba cigarette.
Oui.
Dilian bi nag?
Dilian bi non, dilian moom bàyyi naa ko laal fépp quoi.
Bàyyi nga ko depuis bi nga ñëwee ci daara ji ak léegi, yaa ngi koy laal ba léegi wala?
Oui, non, dilian bi. Non, bi ba ma ñëwee si daara ji ba léegi non, dama ko aj sax avant waa daara dama jàpp quoi.
Ginnaaw bi nga xamante ni loolu, ndax ba tey yaa ngi tox yamba ji ak yeneen bagage yi muy àndal, yaa ngi koy jëfandikoo fii ba léegi?
Non, gëj naa ko jëfandikoo nag quoi.
Ndax pare nga tey pour bàyyi ko?
Ah, yamba ji oui, pare naa nag pour bàyyi lépp quoi.
Est-ce que xam nga ni boo ko bàyyee moo gën ci yow?
Oui, carrément waay, bu ma ko bàyyi moo gën si man kay, parce que buñ ma li ma si jàpp moo buy bëgg a bëri moo tax quoi mooy mën a bàyyi quoi.
Dañ la si doon jàpp, fan lañ la daan yóbbu buñ la jàppee?
Ah non, bu ma jàppee 100 mètres lañ ma doon yóbbu quoi.
Ñaata yoon nga dem 100 mètres?
100 mètres ma xool 100 mètres, non, bii mooy 44 ans quoi.
44 ans ngay dem 100 mètres?
Carrément.
Yow xanaa da ngaa juddoo 100 mètres?
Non, 100 mètres non, juddoo ma fa woon sax.
Yow ñaata at nga am?
Ah, man de, ah, 30 ans.
30 ans. Moo tax ma xam ne Ngañ moom dese na fi ay jamono, ndax soo déggee li mu wax rek da ngay xam ni feebaru xel bi ba tey mu ngi ci moom, waaye boo ko gasul ba egg foofu noonu doo ko fekk ci moom. Ñun moom xam nga da di sunu liggéey, moo tax dañuy faral di jeqi feebar bi fa mu nekk ngir génne ko, ngir maanaam li nga xamante ni moo feeñ rek loolu moom lañ mën a faj, da ciy am solo. Baye Ngagne, fii nga nekk ci daara ji lan ak lan ginnaaw bi nga xamante ni yaa ngi liggéey ci tool yi, ndax yaa ngi sikar?
Non, woy waaw, maa ngi sikar quoi.
Lan ngay sikar?
Ah, man Non, damay tudd Yàlla quoi, di sant borom bi quoi.
Aca tuddal ñu Yàlla ñu dégg ngir ñu mën a sant borom.
Oui, la ilaha illallah. Aw la ilaha illallah imam. La ilaha illallah. Oui, man damay wéeru kuréel xaar quoi. Ak sama wiir weteef kmr mr na.
Ndeysaan, dégg nañ ko. Dañoo bëgg nag baax ndax baat bi daa neex lool. Man mii bi muy sikkar am na fu ma dugal. Ngañ, dama bëgg nga sikkaral ñu laa ilaha illallah, bakkal ñu Yàlla ca kaw ngir ñëpp ñi koy dégg tey seen xol am lu mu yëg ba mën a delluwaat ci Yàlla ngir sa maqaam ak say melo.
Billahi bur Yàlla laa ilaha illallah, laa ilaha illallah imam. Bur Yàlla laa ilaha imam illallah. Bur Yàlla yaa ilaha illallah imam. Bur Yàlla yaa di buur di borom. Bur Yàlla laa ilaha illallah imam. Laa ilaha illallah. Oui, man moom
Ndeysaan, mu nekk lu xamante ni lu am solo la, ndax pare nga tey lépp loo xamante ni jëfoon nga ko te Yàlla gërëmu ko, ndax tey nga pare nga tey pour jéggulu Yàlla borom jaam ñi.
Oui, waaw, pare naa nag pour jégalu Yàlla borom jaam ñi.
Soo doon jéggulu Yàlla tey, loo koy wax?
Ah, bu mu doon jégalu Yàlla quoi, maanaam dama ne borom bi àndul wala lu zawa quoi, maanaam dund yi ma nekk nii quoi, maanaam ma dem ba bàyyi leen seen place, ñu xam ma feneen quoi. Oui, jëfiril sam nekk boobu laay ñaan ak ñoom quoi, mais
Noonu ñuy dund ak moom, di dund ak moom, di dund ak moom ba Yàlla xamal ñu ne kii de boo amoon as pon, bis bu jot nga woo ko ba mu ñëw, nga takkal ko pon boobu noonu, jox ko ko muy barkeloo, amaanaa la mu doon def muy fitnaal góor Yàlla yi ci bërëb bi dana ko wàññeeku, dana ko wàññi te dana nekk góor Yàlla yi di waxtaan ak moom. Loolu tax saa yu ma musaane dem luuma, ma jëndal ko pon ak risla, tee ko sama saak, dum ko ko jox nag. Waaye saa yu xëyee fajar teer rek, tur bu nekk nag dina ma ko wooy, borom caaye beeg bërëdëg lu nekk dina ma ko wax, wax dëgg fa Yàlla. Waaye saa yu ñëwee rek da ngay gis day wàcc ba ci suuf. Bu wàccee ba suuf dina ma nuyu nuyu goo xamante ne wax dëgg fa Yàlla nuyu gu sell la, comme ni góor Yàlla di nuyoo. Wàcc su jotal ma, ma takkal ko benn pon mu tux ko. Waaye bu ko xasee bu tux rek, boo ko ne ngañ kaañ dem liggéey, du ci teg baat. Yeneen ànd dem liggéey, noonu ngeen di liggéey ba waxtu wàcc jot mu ñëw. Bu xëyoo ba noppi nag dina ma wëraat moom, lu mu fu ma nekk rek dina ko wër, dina ma wëraat ba gis ma, ma takkalaat ko muy ñaareel mu tux ko. Buñ demee ba guddi ba mu sikkar, su ma juumul góor Yàlla bu amoon ku am enregistrement am ci sikkaram sax daan naa la ko wax, di nga ko dégg. Wax dëgg fa Yàlla ku mën a tudd Yàlla, bu mu tuddee Yàlla ñëpp ñi fi nekk dañuy kontaan, wax dëgg fa Yàlla. Buñ demee nag ba muy waaj a dallu, ñu takkalaat ko beneen muy ñett, mu barkelu ko soog a dem dallu. Boobu ba léegi nag ba ñu xamee loolu, wax dëgg fa Yàlla ruubeetul kenn, tooñatul kenn, defatul kenn loo xamante ne tey daf ñuy jaral ñuy fitna wu. Lu dul démb daal lay jékki-jékki ma ne ko demal sangu, mu ne ma du ma sangu, ma ne ko comme du ma la jox nga tux. Ci biir loolu ñu nekk ci demal sangu, mu ne ma du ma sangu, ma ne la du ma la jox. Léegi day fa ma taxaw lay jékki-jékki muy gën a siik, mu ñëw ba ci man nee ma bërëda doo ma jox, doo ma may lu tux. Ma ne ko boo deful lu ma la wax doo fi tux. Noonu la ñuy def, di ko def, di ko def, di ko léetoo, di ko léetoo ba benn jamono mu siisu dugg ci biir néeg bi. Ba mu duggee ci biir néeg bi ma fekk ko fa, poñe ko. Ba mu ko poñee ñu xaw a jaxasoo tuuti rek, ma génne ko ci biir néeg bi. Bañ génnee ci biir néeg ñu ànd dox ci biti rek, bañ tàmbale finalante rek ci la dalee nee ma léegi fan laa jëm. Bañ duggee ci biir wanag bi mu sumeeku ba pare, mu ne ma léegi génnal ma mun a sangu ba noppi balaa ma laa tooyal. Ba mu sangoo ba noppi ci la may fekk siwaat ci fa ma toog, nee ma man féex naa de. Ma ne ko comme xam nga ne yow yaa tey li ngay def, yow da ngaa jóg pour ruube rek moo la tax a jóg. Fu mu toll nii nag boo fi ruubaatee doo fi tuxate. Mu ne ma maa ngi jéggalu, dootuma fi ruube kenn. Lii daal la ma mujjee wax, dëgg fa Yàlla. Waaye mboolem luy jafe-jafe ak gu mu mënta doon, góor Yàlla ci bërëb bi ñu wax la ko ak ñu ñàkk la kaa wax, ñu ngi koy dund. Li ko waral na moom mooy li ma la doon wax sànq, ndax bu fekkoon ne da ngay liggéey ba noppi ñu am foo xamante ne foofu la ñuy nekk, wax dëgg fa Yàlla dana wàññi ci coono gi, ndax àdduna moom amul noflaay. Coono la ci jamono ju nga juddee, coono la ci jamono ju nga doonee waxambaane ba nu ngay màggee, waaye nag coono la itam ci jamono ju ngay jógee fii. Li am solo te am solo daal moom mooy na jaamu Yàlla bi saxoo jaamu Yàlla, loolu daal mooy noflaay jaamu Yàlla bi.
Yaaram Baay, siyaar naa la.
Dara ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant.
Yow la kan, tur bi naka la?
Man Ndiogu.
Ndiogu. Ndiogu, fan nga jógee ñëw fii?
Man Dakar.
Dakar nga dëkk. Kañ nga ñëw fii?
Temps yële.
Fii neex na.
Fii sant.
Waaw Ndiogou, lu tax ñu jëlee la Dakar andi la fii, ak Dakar ni mu neexee ñu jëlee la fa andi la fii? Ah.
Doon jëlee ma Dakar ni ma fii.
Waaw.
Waaw, dëgg Yàlla moom xam si dara.
Nan nga doon dundee ak seen waa kër ba tax ñu woowoon waa association ànd taxaw ñu wéré di ñu ñëw foofu si fekk la fa seen kër? Nan nga doon dundee ak ñoom? Loolu laa bëgg nga expliquer moom.
Maa ngi si jàmm, jàmm laa fa doon dund.
Da ngaa nekkoon ak ñoom ci jàmm?
Waaw, maa ngi woon si ñoom si jàmm.
Daawoo fa nekk di xeex, daawoo leen sonal, di leen tur teg ay coono ak yooyu, daawoo ko def?
Non, non, non.
Waaw, non, waxal rek nag gaan ñi nekk Dakar di fa dund jàmm, ñoom ñëpp bàyyi nañ leen Dakar. Fii Saalum la, dafa am lu tax ñu fi indi nit. Léegi lan moo taxoon nga doon def loolu? Lu taxoon nga doon def loolu?
Maa ngi woon si jàmm sax.
Léegi suñ la jëlewaatoon fii yóbbu la Dakar, est-ce que da ngay continuer waat di ruube seen waa kër, di leen sonal, di génn ay paaka, affaire yooyu, da nga koy defaat wala?
Non, du question de roube, du question de roube sax, mais lu Yàlla dogal xam rek, kenn mësu dara.
Kon loolu nga doon def noonu neexuloo.
Jékki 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 ma saa am ak sa mag problème wala sa rakk. Waaw, noonu la demee.
Waaw, kon sa mag nga amoon problème wala sa rakk yow?
Waaw, noonu la demee.
Kan nga ci amoon problème yow?
Non, amu kenn problème.
Non, da nga ni léeg-léeg mën nga jékki-jékki dem ak sa rakk problème, mais am ak sa rakk.
Dama la exemple, comme man mën naa jékki-jékki ma saa am ak sama mag problème wala sama rakk problème. Waaw, Yàlla def ma saa ndogal am. Waaw, comme noonu rek.
Mais léegi ku am problème rek da ngay génn ay paaka wala yu demee noonu wala?
Non, non.
Yow noo daan def?
Kan?
Loo daan def?
Man maa woon si jàmm.
Jour bi la gars yi di jël si foofu boobu sonaloon nga leen de, lu taxoon loolu? Lan moo taxoon nangu woon a génn kër gi?
Kan?
Yow ba pare jour bi ñuy jógee Dakar di ñëw, ñëw nañ ba Fatick ñu taxaw di leen jëndal ndékki, sa morom yëpp ñu jox leen ñu lekk, mais yow nangu woo woon a lekk. Lan nga doon xalaat ak lan moo nekkoon sa xel ba taxoon nangu woon a lekk?
Xiifu ma woon.
Xiifoo woon?
Non, non, xiifu.
Mais noo gisee fii Saloum?
Laaj ko ñi nga xamante ni dañ moom da leen dañ ko daan romb mu dóor leen te jotewuñu moom dara, loolu lan moo ko waral?
Dégg nga ko.
Yooyu loolu moom sama mbir, yooyu moom sama mbir.
Non, mais même bu fekkee jafe-jafe bi nekkul yàgg sa waa kër, mais ndax nañu la daan romb ci mbedd mi nga leen di dóor te doo jot ak ñoom dara wala yu demee, loolu lan moo daan tax nga doon ko def?
Non, yooyu moom du sama mbir.
Non, loolu la ñu wooye woon, da nga daan jàppante di dóor nit ñi, di tooñ, di def, di turbale daal, lu taxoon loolu?
Dëggal ma la, yooyu du sama mbir.
Daawoo saaga? Daawoo saaga?
Saaga.
Waaw. Ah?
Non, non.
Daawoo saaga?
Non, non.
Kon yow daal da ngaa toog Dakar rek ñu xëy rek jël la indi la fii Saalum. Da ngaa toog Dakar ñu jël la indi la fii Saalum.
Kan man? Non, lu waroon am rek ndogal la rek.
Waaw, d'accord. Léegi bëgg nga dellu Dakar?
Ndogal la rek.
Bëgg nga ñibbi Dakar?
Ba man. Ba am bëgg naa dellu Dakar.
Instant yi soo delloo Dakar lan nga bëgg a liggéey?
Ka man?
Waaw.
Loolu laa bëgg a liggéey. Ah, su ma demee ah man su ma yeggee.
Ah?
Ma yeggee continuer sama liggéey.
Lan nga daan liggéey?
Maçonnerie.
Maçonnerie, daan nga jam xaalis?
Waaw, maa ngi sant de.
Noo ko daan def? Daan nga jox sa waa kër, sa yoom yaay, affaire yi daan nga leen jox?
Maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla, waaw.
Léegi ba lu tax nga bàyyi liggéey bi?
Wér wér.
Lu tax liggéeyatoo? Lu tax liggéeyatoo?
Non, gëjoon naa ko liggéey nag.
Mais boo ñibbee Dakar di buñ la yóbbuwoon tey Dakar di nga liggéey?
Tey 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 tey.
Waaw.
Waaw, mu commencé tey.
Léegi looy wax Matar Faye ak waa association ànd taxawu ñu wéré di ñi nga xam ne ñoo la fekkoon seen kër, naxtaan la, neexal la, ànd ak yow yéeg si indi la fii bàyyi la fi, loolu looy wax ci ñooñu?
Ñoom? Waaw, dara.
Fi ñu lay indi lan nga fi gis lu la jaaxal wala lu la metti?
Fii maa ngi sant.
Yaa ngi lekk ba suur, di naan ba màndi.
Maa ngi sant bu wér.
Ñu ngi lay toppatoo, amul benn fitnaal, amul dara.
Non, maa ngi sant bu wér moom.
Kon alhamdulilah, yal na Yàlla defal la jàmm.
Yal na Yàlla defal.
Jaajëf.
Dañuy ñëw ci ki nga xamante ni nag moom tey wax dëgg Yàlla war nañoo wax dëgg-dëgg mooy kan. Ku baax, noo tudd?
Mamadou Lamine Gassama.
Sa papa nu mu tudd?
Khalifa Gassama.
Sa yaay?
Fatou Diak.
Naka wér gi yaram gi?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi Waaw, maa ngi yëg tawfeex bu baax.
Mbaa yaa ngi yëg ak tawféex bu baax? Mu mel ni jamono bii moom yaa ngi koy yëg bu baax.
Waaw, jamono yi maa ngi.
Nan ngay dundee fii ci bërëb bi?
Fii bu ma yeewoo suba damay dem toole ànd ak gars yi, bu ma ñëwee. Bu heure ngoon jotee ñu añ ba pare delluwaat dem toole. Bu ñu ñëwee, bu ma mënee jàpp julli tisbaar, tàkkusaan, timis ba noonu. Bu heure bu ma ñëwee sangu ba set, bu ma ñëwee bu ma sangoo ba set, bu heure toog fii ñu waxtaan ba heure guddi jot. Bu guddi jotee ñu teel a dalu, ndax comme ça dañuy teel a jugaat suba si. Ñu teel a dalu, teel a mën a yeewaat bu ñu xëyaatee dem tool ba. Ba tey jii nii sax dañu xëyoon dem roose ji ci suba.
Tey jii dañoo xëyoon dem roose ji ci suba. Mu mel ni nekk bi nga nekk fii ak nekk bi nga nekkoon Mbuur am na différence. Lan mooy différence bi?
Différence bi comme liggéey bi fii ni mu nekkee liggéey bi fii, mais fee tamit waxoon nañu ma liggéey baa ngi ñëw, mais xam naa xëy na si yow la rek. Waaye waxoon nañu liggéey baa ngi ñëw si kanam, ndax sang bi commencé woon na indi gars yi, commencé installé maçon yeeg, wax nañu ya fa war a am yëpp, électricien beeg yëpp ya fa war a am. Waaye comme ça noonu la fa demee, ñun ñoo ngi ñaan Yàlla, ñun ñoo ngi say kàddu la ak yow heure boo li nga bëgg si ñun. Ñu nit Yàlla nañ nekk loo xam ne sunu mébét lay doon ba ñun ñu ànd seeg yow ba tey jii duñu am ak yow réeroo.
Mu nekk lu am solo moom ki nga xamante ni moom mooy Baara, Baaraay Mamadou Lamine, Mamadou Lamine ay Baara. Kon Baara mii de nit ku baax la. Damay wax ni malade mental yi amul kenn ku ci bon, ñëpp ay borom mbaax lañ. Suñu borom mooy tànn li gën def ko ci ki gën, wàcce ko ci biir ñi nga xamante ni ñoo ko jàppee ni ñoo ko gën, ba noppi suñu borom bàyyi leen ak moom ak seen doxalin, bàyyi leen ak moom ak dundam ci seen biir dund. Ndekete moom ak wéram ak tawatam moom mooy dundal seenu wér, waaye seen wér googu noonu mooy yokk tawatam, ndax dañ koy ñaawal, di ko saaga, di ko xas, di ko sànni, di ko toroxal, génne ko ci société bi mel ni moom Yàlla bindu ko. Te fekk na boo demee ëllëg yomal xiyaam bu la ubbilul ajana doo dugg. Mu nekk loo xamante ni am na solo. Association taxawu ñu wéradi di ci bay waar wu ama am solo. Baara, ginnaaw bi nga xamante ni yéen a ngi ci wàllu liggéey bi, jaamu Yàlla gi nag tolluwaay bi lan la?
Tolluwaay bi moom dafa mel ne tolluwaay bi comme tolluwaay bi nu mu mën a nekk si jaamu Yàlla mooy tolluwaay bi tey jii dalay indi foo xamee ne tey jii comme fa nga daan nekk tey jii si jaamu Yàlla boobu Yàlla dalay gën a dolli, di la gën a xamale boppam, nga gën a góorgóorlu si moom, mooy tolluwaay bi. Nga gën nag si li ngay liggéey tamit, du da ngay jël kurus gi laa ilaaha illallah, même booy dem di liggéey di waadi sax da nga siy booleeg Yàlla ji di liggéey si Yàlla. Bul liggéey sa nafs, bul liggéey si alalu jaamu, da ngay liggéey si Yàlla. Doo ameel kenn àq, kenn du la ameel àq. Loolu yëpp nga boole ko si Yàlla, après Yàlla dana def, dana gën a dolli xéewalam.
Loolu lépp dégg ngeen ko, mu nekk lu am solo, lu jara bàyyi xel la li mu wax. Ngay liggéey di ci boole jaamu Yàlla, doo yàqal kenn, doo fenal kenn, doo wor kenn, doo jëw kenn, doo yàq derub kenn, doo nekk ci derub kenn. Nga xalaat ni bés da nga tabbi ci biir bàmmeel. Loolu mooy li nga xamante ni moom la Mawlana Cheikh Idrissa di def ci ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bërëb bile, tarbiya, tarxiya, tasfiya, def ci ñoom iman, def ci ñoom ihsan, def ci ñoom islam gu mat sëkk, ba fu ñu nekk seen xol yii Yàlla sunu borom rek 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 rek, bëgg Yàlla gu mat sëkk, jaamu Yàlla gu mat sëkk, wéetal Yàlla gu mat sëkk, dund Yàlla gu mat sëkk, bëgg jaami Yàlla yëpp ni nga bëggee sa bopp, bëggal jaami Yàlla yëpp li nga bëggal sa bopp. Loolee la Cheikh Idrissa Diouf woote, borom daara Miftaahu Salaam, caabik jàmm ñeel ñi xam Yàlla fii ci bërëb bu tedd bii nga xamante ne mooy daara Miftaahu Salaam fii ci kër Jaxam. Ginnaaw si loolu, sikar si, ndax yaa ngi sikar?
Waaw, sikar si moom mi ngi avancé bu baax a baax. Chaque jour bu ma wàccee ngoon si balaa may tëdd naa maddaa si diggu kuur gi. Léeg-léeg ñu maddaa ñun ak xale yi, léeg-léeg ñu def benn àllarba ñun ñëpp bokkandoo ko.
Ndax fii yaa ngi jëfandikoo pon?
Waaw, du ma la nëbb nag, xaw ma nag ba xam sa écran boo xam daañu ko si jël wala, waaye léeg-léeg ma laaj gaay yi Ñu jàppale ma si, ma làqu du benn côté.
Bismillah. ñu jàppale la ci. Sàngara si nag?
Sàngara si moom daawoon naa ko def ay jamono, mais ay xat-xat, ay tolluwaay comme niñ may yore la sama alal war ma ko jox di ma dawloo, ma dem ba xolu topp yeneen gars yi, mais du sama sago loo xam ne dama jël uniquement pour que def ko, mais sama xol fees na, mënutuma calmer sama bopp, ma jënd ko dugg sama néeg jàpp sama bopp, mais du ma xeex ak kenn, du ma xuloo kenn.
Du ma xeex ak kenn, du ma xuloo kenn, mooy kàddu yi nga xamante ni mooy kàddu yu Baara. Yéen ñi nga xamante ni yéenay leb xaalisu jàmbur, ameel nit ki alalam ba noppi, te ba nga koy leb lu nekk indi nga ko, yërmande gu nekk, toroxlu gu nekk, mu liggéey alalam ba mu lew ko, mu yëkkati ko lebal la ko, nga téye alalam maye 100 000 moo la gënal fay borub junni. Nga yaakaar ne li ngay def Yàlla gërëm na ko. Wallaay dee danañu àtte. Mboolem ku yoreel nit xaalis di ko dawloo, mboolem ku yoreel nit alalam lekk ko toog bàyyi ko, sunu borom billahi dee dana ñëw. Te ku dekk ci sa biir bàmmeel da nga fa fekk loo fa yóbbuwul woon, tey da nga bëgg a tàqalikoog moom, sunu borom ni la demal. Moo tax ilmul yaqin la tarahunnal jahim, su ngeen amee xam-xam bu leer di gis safara. Gaay yi barki Rasulullah, nañ dem rek. Jërëjëfe maam Cheikh Idrissa Diouf. Baara, dañoo bëgg nag nga tuddal ñu laa ilaha illallah ci kaw ngir sunu xol yi yëgaat ni tey am na lu dolleeku ci ñun.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, Bur Yàlla la ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah. Bur Yàlla la ilaha illallah. Yaram yaram la ilaha illallah. Yàlla Yàlla la ilaha illallah. Yaram Rabbana la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. Yàlla Yàlla la ilaha illallah. Yaram yaram la ilaha illallah. Yaram yaram la ilaha illallah. Fall borom daaru la ilaha illallah. Borom daaru la ilaha illallah. Fall yaram la ilaha illallah. Yaram bur Yàlla la ilaha illallah. Fall Yàlla la ilaha illallah. Yaram bur Yàlla la ilaha illallah.
Mu nekk lu am solo, nekk loo xamante ni képp koo xamante ni sunu borom tàggat na namm ci yow leer ak mbaax, dana wàcce ci yow leeru laa ilaha illallah. Ñu koy sant di ko ñaanal, di ko gërëm, tey di ñaan Yàlla yal na ko Yàlla dolli ak tawféex. Bu nawet bi wàccee rek ñu fexe mu delluwaat fa nga xamante ni moo di kërug cosaanam ga ca Ndar, ngir maanaam taxawuwaat. Boo delloo Ndar, nan nga fas yéenee taxawoo yaay ak sa sarak yi, nan ngay dundee ak ñoom?
Yaay moom bëgg naa ko dimbali sa kaw sa kanam ba sama morom yëpp daañ ni nit kii kat yaakaaroon nañu tey jii nii mébétam bii nii yaakaaroon nañu tey jii du ko defal yaayam, comme ça mébétam bi moo dem ba sotti. Yàlla na ko Yàlla mottali si jàmm ak salaam, li mu bëgg si xolam Yàlla na ko Yàlla defal, mais bëgg naa sagal sama yaay ëllëg.
Bëgg naa sagal sama yaay ëllëg mooy kàddu yi nga xamante ni moom la Baara yëkkati, mu doon kàddu yu am solo. Kon xam ngeen ni daaray Mawlana Cheikh Idrissa Diouf ji am na njëriñ lool ci jaami Yàlla yi nga xamante ni société bi dañ leen a geddoon, société bi abandonné leen, won leen ginnaaw, sànni leen, nit ñi ay dof lañ, moo tax ñu tuddee leen ay dof, bàyyi leen ci melokaan woowu noonu. Ndeysaan ki nga xamante ni mooy Njaga Mbay wax na ko ci ay kàddu yu am solo, nee na daw ku wéradi bul ko daw ba mu xam ko, mën naa yokk la ko metti. Te tey ñii lépp lu leen metti, daw gi nga xamante ni ñu ngi leen koy daw ndax wéradi gi nga xamante ni moom la leen Yàlla teg moo ko waral. Kon ànd taxawu ñu wéradi, la solution des malades mentaux, ñu daal di jokkoo ki nga xamante ni moom moo di yeneen jaami Yàlla yi. Après su ko defee rek ñu daal di teguwaat ci yoon wi, di gërëm ñoom yaa Maane ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci daara ji di tarbiya soxna yi. Soxna Daba Ndiaye nu mu mel yaa Maane la, soxna Daba Ndiaye nu mu mel, ñoom soxna Aram nu ñu mel yaa Maane la. Ndax bu fekkonte ni indi nañ leen fii ci daara ji te tegu leen loxo, jàppalewu leen, souteniru leen, dimbaliwu leen, wax dëgg Yàlla duñ fi mën dara. Kon sant ak ngërëm ñeel na ko, sant ak ngërëm ñeel na mbooleem rijaalullaahi bu nekk ci daara ji. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla sunu borom nag, yal na leen Yàlla fay.
Maaleykum wa rahmatulah mbokk internet yi ñuy siiw si Ànd Taxaw Ñu Wéradi TV. Waaw ba Pape, fii moom vraiment comme sama jëkkër bi anam sax sëriñ, gis nañ ne fii moom dal nañ jàmm vraiment. Fii xëy na sori na, waaye nag moo dàq fi ñu nekkoon Mbuur. Ah yaaram moom sànq laaj naa ko, mais nee na ma fii tane na, mais gis naa ne fii neex na. Yaaram kay fii, kay fii toog. Fii moom Baye Pape di sàkku rek nu ñu mën a def dëkkuwaay ba ñu mun fi indi ñeneen, parce que fii moom nit ñi moom vraiment koo si gis di nga gis mbégte si moom vraiment. Fii moom ñu ngi fiy dund jàmm. Man sax am bëgg naa, am naa envie def fi ay fan incha allah. Yaaram noo dundee fii nii?
Ah, fii moom ah gaa am ma jàmm daal, tëdd bi sax amul problème, kenn du la gëtën, kenn du la kii, mais xam nga rek dafa matewul.
Lan moo matewul?
Amul ay basang ba pare amul matelas ak yooyu.
Matelas ak matelas.
Waaw.
Matelas rek mooy problème bi.
Waaw, li si des lekk bi la tamit.
Lekk bi nu mu demee? Yow fii man ba ma ñëwee lekk naa fi ceeb bu neex de léegi nii añ bi.
Ñu ngi doon toog ba pare sax. Waaw.
Añ bi neex na de.
Waaw.
Kon yow daal maanaam bu ma déggee wax ji mooy nekk tëdduwaay bi mooy sa problème.
Waaw.
Waaw, ba yéen bi ngeen di ñëw fii da nga fàtte sa matelas bi fële ne Mbour.
Waaw, Mbour. Ñaam yi moo tax ñu bàyyi ko.
Pam ñaa la.
Pam ñaam yi.
Ci fan ci?
Kon instant bi à part tëddukaay bi yow lan moo nekk sa problème?
Ah, dem ñibbi delluwaat nag fi ma nekkoon.
Mais fii nii neex na de yaaram, man sax dama fi bëgg a ñëw toog fi ay fan.
Neex na kay, parce que maa ngi nekk pa bi nga xam ne moom moo nekk fii tamit, nee na ma suñ ñaa ñëwee ba dem rek lay ñëw, mais wax na ma ne lekkut naa ko xaar, mais nag dama bëgg ñibbi de.
Cheikh Idi, waaw, man ñun sax bëggoon nañ ko fi fekk de, mais man moom bëgg naa fi def ay fan incha allah.
D'accord, mais tabaski bi tamit de.
Tabaski bi loo si bëggoon yow?
Fàtte kenn.
Lan nga bëggoon ci tabaski bi?
Bu ñu amee jàmm bu yëpp.
Ay mbubb.
Waaw.
Comme genre.
Comme ça ay yére rek. Yére ñu sol, yére ñu sol yu ñu mën tabaski.
Yow tey jii mbasin, Getzner, ban nga si bëgg?
Bu ma si am rek. Waaw.
Ban couleur mooy sa couleur préférée yow?
Ma rafet rek.
Bu rafet. Rose wala rose, rouge, rose.
Waaw.
Ban couleur?
Bu ma si am rek na rafet rek.
Ah, nit nag day am choix nag yaaram.
Mais nag bul doon.
Rose. Ah waaw kay, mi ngi noonu.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Waaw, ki ñu toogal nii nag moo di Ndiogou, dëkk Grand Médine, doon koo xam ne nii wax dëgg si Yàlla tawatam yóbbu na ko ci woon muy fitnaal seen waa kër lool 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 lool. Waaw, di doon dóore, xam nga, doon teg seen waa kër fitna gu métti, kenn doonoon fa dem. Waaw, ku ñëw mu dekkoon ci kër gi nga génn. Yàlla dogalit yaayam wooñu, ñu demoon fa benn bés toppatoo ko. Ah, yaayam it sàkku woon ci pour ñu indi woon ko fii, ñu gise woon ci ak sëñ bi, waxtaan ak moom ba Yàlla dogal ñu indi woon ko fii ci daara ji. Waaw, boobu ba léegi nag ñoo ngi fi door a dellusiwaat tey jii nii fekk ko fi. Ah, mais am nañu yaakaar ne niñ ko fekk moom, ah, suñu xel gën na dal ci moom. Ndiogou, na nga def?
Sant.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ndiogou, naka yaram wi?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi am tan bu baax a baax. Nam nga waa Grand Médine wala?
Nam naa leen. Yàlla nañ nekk si jàmm.
Ah, ñoom nañ nekk ci jàmm quoi.
Yàlla nañ nekk si jàmm, maa ngi si jàmm.
Yow yaa ngi ci jàmm quoi. Fii neex na ci yow.
An fii. Neex na kay.
Fii lan moo fi neex?
Fii. Waaw.
Non, waaw, lan moo neex fii quoi? Xam nga yaa fi ne, man nekkuma, damay ñëw di dem. Mais yow mi fi ne fii, lan moo waral nga ne fii neex na quoi?
Fii. Neex na.
Ndax am na jàmm, yaatu na, féex na. Boo xëyee lan ngay def?
Non, maa ngi si jàmm. Maa ngi si jàmm.
Waaw, yaa ngi ci jàmm, mais ma ne boo xëyee lan ngay liggéey quoi yow? Lan ngay liggéey boo xëyee?
Li gaa di liggéey rek.
Ànd ak gaa yi ci liggéey bi rek. Bu guddee nga def lan?
Dem dallu ji xanaa.
Avant ngay dallu, bu ngeen reeree pare lan ngeen def? Bu ngeen reeree pare lan ngeen def?
Dewaa dañuy sikar.
Ay sikar. Est-ce que mën nga sikar? Ah Ndiogou? Sa turandoo Ndiogou Afia mën na sikar de, yow est-ce que mën nga sikar? Non, bul rus nag Ndiogou, mën nga sikar?
Man.
Léegi sikaral ma ko, am teel micro bi nga sikar.
Man. Mënuma sikar.
Mënoo maa da.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di am mbégte ak contentement rek, am mbégte ak contentement bu wér, ndax ñiñ fi indi amaana tey bu leen seen wayjur yi gisee, amaana tey buñ delluwaatoon sax dinañ mel neneen, ndax amaana ñun gis nañ ci ñoom soppite, xaw ma soppite la ñuy wax, xaw ma soppeeku, mais gis nañ ci soppeeku daal bu doy waar, ndax ñoom ñëpp ku ci nekk biñ la fiy indi ñun xam nañ ni nga meloon, ndax ñun ñoo la jëli woon, ndax ñi fi nekk ñëpp ñoo leen indi, mais niñ leen fi fekkaatee tey sunu xel dal na. Di sant Yàlla bu baax rek, di sant Yàlla bu baax, di sant Baay Faal yi fi nekk, di sant sunu sëriñ. Wax dëgg Yàlla jàpp na ci, taxawu nañu ni waajur di taxawoo njabootam, ndax fu ñu jaaxlee rek buñ ko wooyee mu teggil ñu sunu jaaxle. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant Baye Alsaan mi nga xamante ne nii mooy jëwriñu daara ji, moo fi nekk taxawu Baay Faal yi, di leen teg ci kot ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla koo ci laaj nee na la maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi sangu, maa ngi liggéey. Kon loolu mbégte la, ndax biñ nekkee Ndakaaru taluñu woon loolu, ci fitna lañ newoon, di fitnaal seen waa kër yi, di fitnaal seen papa yeeg seen yaay yi, te ñoom ci seen wàllu bopp buñ génnee seen kër yi sax ci fitna la ñuy nekk.
Kon nii ñu leen fekkee nii tawféex la, sant Yàlla la, wax dëgg Yàlla. Am nañ ci mbégte, am nañ ci contentement bu wér a wér a wér a wér. Ndax lii mooy jëmale réew mi kanam, lii mooy doxal Sénégal. Jaamu Yàlla ci jaam ñi, jàppale jaam ñi, ku mënul nga mënal ko. Ak loo ko mën a dimbalee, muy doole, muy sa alal, loo ko mën a dimbalee rek nga dimbali ko te Yàlla rek tax. Ñun nag loolu mooy sunu option ci jamono bu nekk. Dañuy jaamu Yàlla ci jaamam ñi, jeexal ci sunu dund, jaay sunuy nelaw, jaay sunuy lal, tay la sunuy kër, tay la sunuy njaboot, ngir jaam ñi nga xamante ni nii tey ñoo nekk ci mbedd mi di dund tumuranke, yitewoo ku leen dimbali, tax ñu bàyyi sunu lépp nekk ci terrain bi, amul guddi amul bëccëg. Heure buñ ñu woowee ñu ngi ci terrain bi, nekk ci terrain bi di ci fanaan guddi ba bërset ngir jaamu Yàlla yi nga xamante ne nii soxla nañ ndimbal. Kon dañuy sant rek di gërëm Cheikh Idrissa Diouf, di gërëm Baye Alsane. Wax dëgg Yàlla gis nañ seen taxawaay ci Baye Fall yi, ndax ñii biñ leen fii indi ku ci nekk vidéo yi gis ngeen ko, ku ci nekk xam ngeen nu meloon. Mais gis nga tey biñ leen fi fekkee ñoom ñëpp dañoo dal, am jàmm, nekk ci seen jàmm. Koo ci laaj mu ne la maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi sangu, maa ngi liggéey. Kon loolu rek tawféex la, ndax ci fitna lañ nekkoon, waaye weesu na sax ñoom seeni fitna, waaye dañ doon fitnaal sax seeni waa kër. Kon lii nii tawféex la daal, mbégte ak contentement bu Daba nag lii goitre bi moom yàgg na ci moom sax avant ñu koy indi, ndax bi ñuy njëkk a taseeg moom gisoon nañ ko ci baat bi mu mel ni lu xaw a néewi. Après la ñuy soog a xam ni goitre la, mais comme Yàlla def na mi ngi dellu rek, dañuy sant Yàlla, ndax goitre ñi mu daloon ñu ëpp dañ leen di opérer pour dindi ko, ñu ëpp dañ leen di opérer pour dindi ko. Daba mii nag moom wax dëgg Yàlla sunu xel dal na, ndax laaj nañ ko, nee nañ fii neex na, moo gën a neex Dakar te bëggatu la dem Dakar. Kon loolu tawféex la, ndax Ndakaaru bee mu nekkoon ci fitna la fa nekkee woon, ci naaj bi la daan toog ci digg rond-point Caaroy bi suba ba ngoon, amul mbaar mu ko tiim, amul garab gu ko tiim, jamono bu nekk ñu ko fay romb. Mu nekkoon ku sonn torop, wax dëgg Yàlla ñëpp amul yërmande ci moom. Waaw, tey mi ngi nii toog nekk beneen Daba, tey ñun beneen Daba lañ fi fekk. Kon loolu tawféex la, sant Yàlla la bu baax a baax a baax.
Taw Aram lan la la def?
Waaw, yaa Aram nag moom mbégte, mbégte ak contentement wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax yaa Aram tey bi ñëwee kontaan na, gàttandu nañu, bégg ak ñun, reetaan, wax dëgg Yàlla loolu tawféex la. Waaw, ndax mi ngi woon Mbuur, ndax jamono ñu koy fekk Mbuur sax da daan taxaw rek, bu waxee benn baat ñaari baat day noppi. Mais gëm nañ ni fii ñu ko fekk nii am na liberté, am na firi boo xamante ni nii def nañ ko ci moom. Mu mel ni ci biir famille am lañ ko fekk, ndax ñu ngi ko fekk ci mbégte, ci contentement bu wér. Waaw, kon loolu noonu sunu mbégte la, ndax yaa Aram ku ne xam na fiñ ko fekkoon ak niñ ko fekkee woon, waaye ku ko gis tey dina xam ne jaamu Yàlla yi taxawu nañ ko bu baax a baax sax. Waaw, li ñuy di jamono bu nekk rek duñ jóg ci di ko wax, di leen tàllal loxo, di leen wax ni ngeen jàppale ñu, ñu jàppale waa daara ji, parce que fii tamit ñu ngi leen di indil ay malade te daara la, daaray tarbiya la, du centre boo xamante ni nii war nañ jël malade mental yi di leen fi indi, ndax amuñu centre. Ñàkk centre bi ñu ñàkk centre nag moo tax sëñ bi di ñu taxawu ci yenn malade yi. Moo tax ñu ni dañ leen di tàllal loxo ngeen taxawul ñu Baay Faal yi nga xamante ni tey ñoo taxawu malade, ndax malade yi xam ngeen ni téye benn malade rek dafa métti. Li tax seen waa kër yi mënuñu leen téye ndax dafa métti, ku àndul ak sagoom nga téye ko rek dafa métti. Tey ñu indi leen fii, Baay Faal yi taxawu leen. Tey maanaam seen activité yu bëri wàññeeku na, ñu bëri duñu mën a dem màjjali bàyyi leen fi, ndax buñ leen fi bàyyee mun nañoo dem. Moo waral ñoom seen activité yu bëri dafa wàññeeku. Kon jamono bu nekk rek dañ leen di tàllal loxo ñu jàppaleel ñu Baay Faal yi nga xamante ni nii ñoo ñu fi nekkal, di ñu jàppale ci malade mental yi, ndax bëgg nañ fi tabax ay néeg pour malade mental yi mën a nekk. Bëgg nañ ay matériel tamit ngir ñu mën a disponible, ñoom it xam ne ci nit ñi lañ bokk. Surtout nag bëgg nañ machine, ndax ñoom ay baykat lañ, te fii àll la, lépp tool la. Bu ñu mënoon jàppale ci ay machine u bay, ñoom ñu am ci lu ñu jàpp ngir gën a mën a stable, seen xel gën a mën a toog si ñoom, ndax ñu xam ne ay nit lañ, te góor dara waru ko lu dul liggéey, liggéey jaamu Yàlla. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo, lu ñu waay mën a jàppalee ci machine u bayukaay, ci lu mu mënti doon, ci jumtukaay yi nga xamante ni nii mun na dem ci tool Ngeen jàppale ñu ci ta Yàlla tax, ngir ñoom ñi nga xamante ne nii ñu ngi fii ci daara ji, ay tool wër leen ngir ñu am ci lu ñu jàpp. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp, waaw.
Nga xamal ne jafe-jafey bërëb bi bëri na. Dëkkuwaay bi nga dugg te nga téema fii di wax ak man moom mooy dëkkuwaay ñi nga xamante ne ñoom ñooy malades mentaux yi nga fi anti. Ñu doon ay ponkal yoo xamante ne filmé nga ko sànq, yaa ko gisal sa bopp te yow tam yaa ko filmé. Ay ponkal su ma juumul à peu près à six yoo xamante ne ñoom ñoo bokk ci benn bërëb di fi tëddandoo boole ko di jugandoo. Muy jafe-jafe goo xamante ne gu tar la ci ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo leen di taxawu. Nga gis xoolal mbaar bee nga xamante ne tey fa la malade mentaux bi nekk, muy sëriñ mu ngi noonu di jóg. Moom it tamit mbaar bu ndaw la goo xamante ne tey ñoom ca lañ nekk di ci dallu. Te dalay biir na ab nit boo ko andee ci bërëb ngir bëgg kaa dalal, li jiitu ci dal ci dalu gan boobee noonu mooy dalluwaay. Waaye nag la ca topp mooy akub dund gi nga xamante ne tey moom moo war ci nit ka, ba nga xamante ne saa yu yëngoo, bu yëngoo ba noppi mun am akub ndëgërlaay ci biir jëmmam joojee noonu. Ndëgërlaay googee noonu moo ko may tamit mu amaat beneen retour ngir mën a taxawal tudd Yàlla, jaamu Yàlla ci anam bi nga xamante ne tey moom la suñu borom gërëm. Ahlu sharia sax da koy faral di wax ne laataa nga taxawal julli da ngaa war a barkelu ba sant. Wax ma la barkelu ba suur këll, waaye nag da ngaa war a barkelu ba sant ba mu bir na ne boo taxawalee julli di nga am akum ndëgërlaay goo xamante ne di nga ko mën a toogee ci sa biir bopp ba mën a jaamu Yàlla ci ni ko suñu borom gërëmee. Yéen waa mbokki àdduna gi, mbokki association bi, mbokki réew mi, mbokki jaamu Yàlla yëpp nga xamante ne tey yéen a fi nekk ñoo ko gisandoo. Jaamu Yàlla yi nga xamante ne tey ñoom la suñu borom tàggaleeg seen xel, yittewoo ku leen dimbali rek te Yàlla rek tax, ñoom ñoo leen di tàllal loxo di leen dagaan te Yàlla tax ngir ngeen dimbali leen ci li nga xamante ne tey moom mooy dëkkuwaay gi gën ci ñoom. Ndax kenn ku ci nekk ci yéen bu sañoon li leen dal nii muy ñoom, kenn ku ci nekk ci jaam bi ku mu daloon di nga ñaan Yàlla am koo xamante ne te moo lay soutenir ci li nga xamante ne moom mooy say laxasaay, soutenir la ci li nga xamante ne tey moom mooy xéwal gi nga xamante ne moom ngay barkeloo, waaye te soutenir la ci li nga xamante ne tey moom mooy sa santé ci jamono ji ne. Comme képp ki nga xamante ne dégg nga audio bi, dagaan nañ la sa kattan ak sa pexe nga def kéemtalaay kattan ca la nga ci mën ngir jëm Yàlla te Yàlla tax, te dimbalee ko jaamu Yàlla yi nga xamante ne tey moo fi nekk, sëñ Pape.
Maanaam lan ak lan ngeen soxla?
Li ñu yittewoo moom mooy dëkkuwaay goo xamante ne lu mu dee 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 benn néeg dana def ay ñaar ba ñetti nit. Ndax maa ngi la ko wax sànq, nee naa la dëkkuwaay bi ñi fi nekk te fii dallu ay ponkal nga, ay ponkal lañ, yéen leen doon filmer sànq. Ponkal yooyu noonu néeg bii lañ, ñoom ñëpp néeg bi la ñuy fanaan, te loolu du yoon. Ñoom ñëpp laa lay wax néeg bi la ñuy fanaan. Ñaareel bi mooy dund gi, dund gi war ci ñoom. Suñu dund gi nekkoon ci bërëb bi nawet ba nawet lañ ko doon barkeloo, waaye dund gi jamono ji tàmbale nañ ko, te dana biir na ne laataa taw di laal suuf mbala laataa ñoo dugg ci nawet boo moytul dana mat. Te bu sa yoon ñu am dund goo xam te ne dund bu gën la ci ñoom. Waaye lépp li nga xamante ne tey wareef la ci suñu diggante ak ñoom ci jamono ju ne, muy toppatoo leen ci anam ba mu waree, taxawu leen ci anam ba mu waree, waaye itam di leen tuddloo Yàlla ngir lan seen xel di dem ci Yàlla ba ñuy mën a fàttaliku boole koog di tuub jëmee ci Yàlla. Ñu ngi koy def si kéemtulaay kàttan. La ñuy wax dëkkuwaay moom mooy habitat, muy néeg yoo xamante ne ñii nga xamante ne tey ñoom la seen xel yi tàggalikoo ñu mën cee dal, dal goo xamante ne dal gu yenn maanaa la. Boole koog li nga xamante ne moom mooy xéwal dëkkuwaay. Ñun su ma sañoon ci jamono ji ne man mii di wax ak yéen, su ma sañoon kenn ku ci nekk ñun néeg bu ci nekk ñaar wala ñett malade mentaux ñoo ciy nekk. Buñ jugee ci foofu, xéwal gi la ñuy teew muy saawaan di baawaan, wax dëgg fa Yàlla. Ndax nit nag boo ko andee ci bërëb war nga kaa mën a teeru ba noppi, dalal ko ba noppi, jox ko xéwal goo xam te moom moo war ci moom. Loolu daal moom mooy jafe-jafe daara ji, loolu moom mooy jafe-jafe bërëb bi, jafe-jafe bi gën a kii. Ah, loolu de sëñ Pape, duñ leen wax lu dul dañ leen di bàyyi ki nga xamante ne moom moo am fay mi borom bi subhaanahu wa taala. Ndax jaam amul kàttan, amul pexe, te suñu borom day faral di wax ne man lam yaskuru naas laa yaskuru laa.
Képp ku santul nit doo sant Yàlla, waaye nag képp ku la defar mbaax ak ku mënta doon di nga ko sante ngir jëmi Yàlla te Yàlla tax. Te sëñ Bamba benn waaye dafa musaan a ñëw ba ci moom ne ko damaa ragal ñett, mu ne ko ku ragal ñett di nga def ñett. Mu ne ko bisimilah. Mu ne ko damaa ragal wéet, mu ne ko del wéttali ko Alxuraan. Ñaareel, mu ne ko damaa ragal gàtt fan, mu ne ko del maytoo tooñ sa morom ak sa borom, mu ne ko damaa ragal ñàkk, mu ne ko loo am de ko bokk ak jaamu Yàlla yi. Comme ñetti tolluwaay yooyee noonu mooy jaamu Yàlla ci jaam bi, waaye mooy jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi. Ñi fi nekk lu leen waaye defaral ak lu mu mënta doon defaraloo ko kenn, waaye sa bopp nga ko defaral. Comme képp ki nga xamante ne jël nga sa xewul def ko ci jaamu Yàlla yi nga xamante ne suñu borom moo dogal ñu tàggali ko ak seen xel, na la bir na defaroo ko kenn, waaye sa bopp nga koy defaral. Ndax kenn ku ci nekk la yonte Yàlla Insa waxoon, l'homme est l'image de l'homme, nit seetu la ci moromam. Comme jëf ju waay jëfal sa morom na la bir sa bopp nga ko jëfal. Loolu rek la ñu am pour wax.
Waaw Baye Pape, wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ne ñi ngi yëg coono, ndax benn malade mental rek ci kër, wax dëgg ñi ko mën a dékku bariwut, ndax jamono ji ne ñu lay woo sa téléphone, kaay dimbale ñu, kaay yóbbul ñu ko, parce que yaakaar nañ ne waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñoom dañuy ñëw rek jël ko yóbbu. Ñoom essentiel na nga ko fa jëlee, ñoom lijjanti wuñ fan nga leen koy yóbbul, mais ñoom daal nañu génn kër gi. Kon nag fii nga xamante ne buñ leen ko jëlalee fii lañ koy indi, kon ñu ñii nii lan la ñuy dundee? Ñoom Baye Alassane wax dëgg Yàlla am ay jàmbaar dëgg lañ, parce que benn ba ñaar jàpp 10 si ay malade nga téye leen fii nii, ah ku newul ku ne méttiwul rek, c'est parce que mosoo dund ak malade mental. Ñu leen si masawu bu baax a baax nag. Lii moom ñun la waroon nag bu ñu amoon bërëb bu ñu leen téye, waaye comme yéen a ñu si wuutu amuñu seen fay. Yàlla même fay nag, Yàlla na leen fayal boppam ci kàttanu Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Pape, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax, di la jaajëfal, di sawar lool ci tontu ci laaj bi. Laaj bi nag li ma ci njëkk a tontu mooy ñoo ngi fii ci diwaanu Saloum, nekk diwaanu Sokone, daaray Maulana Cheikh Idrissa Diouf. Ñu teewaat fii fekk fi góor Yàlla yi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal ñu fere fii ci daara ji, te di leen jàppale ci liggéey bu baax a baax a baax, ñu di leen jaajëfal bu baax a baax. Baye Pape, analyse bi jàpp naa ne maag sénégalais yëpp ñoo ciy bokk yem, ndax kaa yi nga xam ne indi woon nañ leen fi, kenn ku ci nekk bañ ko fiy indi ak tey biñ fi ñëwaatee fekkaat la fi, c'est diamétralement opposé, lu wuute la. Waaye nag lu yomb a jàngale la, damaa xam ne daaray Baye Cheikh Idrissa Diouf boo fi ñëwee, man li ma ci njëkk a touché mooy ay tout tànk yoo xam ne à l'âge de 3 ans 4 ans jëm kaw nga fiy fekk, mais ñu def ci ñoom yar, def ci ñoom taalibe goo xam ne boo yegsee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dina dox ba jubla, wàccal boppam ci suuf, suufeel boppam, raam ñëw jox la loxo, su jootal la, muy tarbiya goo xam ne mi ngi koy def ci tout tànk yi. Loolu nag muy ak cant, ndax man de donte ni am naa yenn at yi, waaye ñee naa tout tànk yi nga xam ne ñoom la seeni wayjur indi fii ci daara yi Maulana Cheikh Idrissa Diouf, ndax gis naa tarbiya gi nga xam ne moom lañ def ci ñoom, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool. Li nga xam ne nag moom la ñuy wax ci Saloum ak malade mental yi nga xam ne ñoom lañ fi indi, wax dëgg Yàlla kaa yi benn bu ci nekk jàpp naa ne tey fii mu nekk moo ko gënal delluwaat këram, ndax li ma ci gën a jaaxal mooy fii duñ leen fitnaal, jënguñu leen, defuñu leen dara, te boobaak léegi ñoom ñu fi bàyyi woon ñëpp fekkaat nañ leen fi, te biñ leen fi fekkee kenn koo ci laaj li muy wax mooy sant alhamdulilah. Mooy boo leen gisee da ngay xam ne dañoo bokkaat ci société bi, te gis nañ ne am nañ tan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, am nañ tan bu baax a baax. Bu vidéo yi dawee ngeen déglu seeni kaddu, di ngeen xam ne du lu ñuy inventé, mais lu ñu waxal seen bopp la. Te yéen ñi nga xam ne suivre woon ngeen vidéo yi bi ñu leen fi indi, di ngeen suivraat vidéo bi. Kon nag jot na ñu ñaanal Maulana Cheikh Idrissa Diouf, jàppandal jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne nangul nañu. Fii nag mooy barab bi nga xam ne ñiñ fi faral di indi mooy ñi nga xam ne ñooy ñiy faral di sonal seen ay wayjur wala seen ay dëkkandoo, di leen teg fitna, nga xam ne boo leen yóbboo ci hôpital yi dañ leen di rejeté, ci seeni biir kër seeni mbokk dañ leen di rejeté, ndax lan? Tellement coono buñ leen sonal ak fitna guñ leen di fitnaal, dañuy bëgg sax isolé wu ak ñoom ndax nekk ci jàmm. Waaw, ñooñu nag boo ci jëloon kenn képp koo xam ne ay waajuram mënatuñoo dëkk ak moom, nga andi ko ci daara ji ñu téel la ko, amuñu fayu Maulana Cheikh Idrissa Diouf. Waxantuma laak yaakaar naa jege nañ fa 10 kaa wala ñu ëppale ko yoo xam ne ñoom ñëpp a ngi fi. Kon nag Baye Pape, Loolu lañ fi gis ci daara ji ak melokaan bi nga xam ne fekkee nañ ko jëmm yi, wax dëgg Yàlla muy ak cant, baatu cant ak ngërëm. Waaw, xanaa di leen soññaat rek, ndax Baye Pape, ginaar rek ku ko yor ci kër boo ko dundal mu wàcc liggéey, rawatina nit ak ay noppam. Te fii ay muskallaf lañ fi indi, ñoo xam ne kenn ku ci nekk bu xëyee boo ko tegalee kilo mburu mu barkeeloo ko. Wax dëgg Yàlla, ku ñëw Saalum gis li nekk fii, xanaa nit warta mën a ñàkkee xel wala mu gàttee xel, gàtt xel gu toll ni ki la doon fitnaal ñu jële ko ci bërëb bi ngir bëgg nga nekk jàmm, nga nekk ci jàmm, ñu jël ko andi ko ci bërëb. Wax dëgg Yàlla, war ngaa mën a jaayante yow it ba waa bërëb boobu ñu ko indil, nga xam ne ñoo la tegal fit, ñoo la teggil fitna googu, war ngaa fexe ñoom tamit ñu nekk ci jàmm. Nu ñuy nekkee ci jàmm mooy nit ak i noppam kenn du ko jël joxe ko ci barab te du lekk du naan. Nit fu mu nekk dina ndékki, dina añ, dina reer. Te ñii ma fi gis ñëpp, kenn ku ci nekk yematul ci ndékki, añ ak reer, waaye am nañ sax seen yeneen i bëgg-bëgg yoo xam ne dañ koy faral di proposer pour ñu leen koy defal. Loolu nag wax dëgg Yàlla soññ la ci képp koo xamante ni nii am nga doom wala nga am mbokk ku mënti doon, ñu jële ko bërëb bu mu mënti doon andi ko fii ci daara ji, na la leer ne barab bii, ni ko sang bi di waxee, kërug Yàlla la. Képp ku ñu yëkkati andi ko fi, sang bi dina ko téye, waaye nag du ñu yëkkati benn jaam indil ko sang bi ba pare teg ko fi, dunduloo ko fitna ba pare wéelbati ko bëgg na sang bi na ko dundal. Loolu moom munul nekk. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen la seen ay mbokk nekk fii, na ngeen di jaayante ci seen njaboot gi nekk seen biir kër, ni ngeen di def ba duñu xiif duñu mar. Bu ñuy génn seen kër yi rek ngeen bëgg leen a génn ci seenu njaboot. Ba tey seen ay responsabilité ci yéen la aju, yéen a leen war a taxawu, yéen a leen war a dimbali. Seen ndékki yéen la war, seen añ yéen la war, seen reer yéen la war, seen ay ordonnance yéen la war, seen li ñuy sol yéen la war. Saa bu ñuy jógee Dakar di ñëw fii, dañuy faral di dugg fu nekk di génn pour mën leen indil ay laxasaay yu ñuy sol. Gisaguma benn mbokk malade mental boo xam ne départ nañ Dakar war a ñëw fii ci Saloum mu yëkkati yére wala tubéy wala dàll lenn jox ñu ko, te saa yuñ fi ñëw dinañ jaayante ba andil leen ay laxasaay yoo xam ne dinañ ko mën di sol. Kon nag ñi nga xam ne ñoo fi am ay mbokk ak ñi ko fi amagul, na leen leer ni Saloum gii du barab boo xam ne dañ fiy fayeeku, barabu jaamukaayu Yàlla la. Waaye nag nañuy jàppale sang bi, di jàppale Baye Pape Niang ci dundu gi, ci dundu gi, parce que yére rek bu tilimee bis bu nekk saabu moo koy fóot, te saabu xaalis lay jar. Te fii dëkk bi boo ko xoolee xam ne digganteem ak taliba dafa sori. Wareef la ci buñ fiy ñëw, lépp lu war doomu aadama ci wàllu xewlu, ci wàllu solu, ci wàllu ordonnance, ci wàllu lépp, dañ ko war a indaale ngir noppal ñi nga xam ne ñoo leen yor fii ci daara ji, Baye Pape.
La ilaha illallah ya Rab. Abo rijal la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab. Rabbana la ilaha illallah. Bax la ilaha illallah ya Rab. Sang la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab. Rijalu la ilaha illallah. Abo rijal la ilaha illallah ya Rab. Ya Rasulullah la ilaha illallah. Rijal